Ne dal na ci mbokk nappkat yi, waaye itam askan woo yeewoo foofu, Ndeye Fatou, ca Mbour.
Waaw, d'abord président Bougane, wax dëgg Yàlla, lii moom du ñu ne guléet ci moom. Maanaam bu fenn di métti, bu tàkk-tàkk di am, mu indi bu dee siwo wala paan sax daal di ko ci xëpp lépp ngir mën a fay taal gi. Kon nag c'est pas la première fois. Daaw nëga ni wax nañ ko ba tàyyi, Fass Boye ba fa jafe-jafe amee, bokk na ci leader politique yi nga xam ne ñoo fa njëkk a dem di masawu askan wa. Kon tey Mbuur lii bu amee, moom mu dem bokk si ñi fa njëkk a dem, parce que pour le moment déggaguñu benn autorité ministérielle boo xam ne demagum na foofu. Kon nag jàpp naa ne c'est un acte fort boo xam ne posé na ko. Lii nag la ñuy soxlaa ku bëgg liggéey réew mi, parce que réew mi boo ko bëggul rek doo ko liggéey. Te bëgg réew mi bokk na ci fu doomu réew mi amee jafe-jafe rek nga dem massawu leen, parce que massa tamit, wax dëgg Yàlla, fajul góom waaye wàññi na métit. Kon yu mel nii dafay baax askan wi ñu leen di wax masta. Léegi nag lu jëm nag ci jafe-jafe moom, wax dëgg Yàlla, ku njëkk a juuxu da ngaa ragal, waaye dëkk bi métti na. Dëkk bi tar na, xaalis amul, opportunité amul. Wax dëgg Yàlla, métti métti yi bëri na. Bëri na ci ñi nga xam ne yor nañu ay société, mu ndaw wala mu mag, ku ci nekk am nga jafe-jafe boo ko waxee boo ko waxul. Dëkk bi métti na si opportunité yi nga daan am, marché yi dara doxul, benn marché dawul. Ñi nga xamante ne amoon nañ sax marché yu ñu exécuté pour ñu jël seen xaalis, maanaam ñu fay leen sax, ñu ngi ciy daw ay weer a ngi nii, mënuñu fexe bañ jox leen dara. Kenn xamul lan moo bloqué trésor public, lan moo waral mënul fay nit ñi seeni bor. Nga jóge ci loolu, instant bi dund gi cher na, prix yi kenn xamul ni muy flambé ak lan moo koy maîtriser ci marché bi. Ku ci nekk rek li la arrangé ngay doxal ci prix, nit ñi dañuy obligé subir parce que dañoo war a consommer. Nga jógee tamit ci loolu, courant baa ngi nii, ñëpp xam nañ ne période de chaleur lépp jëm ci consommation courant day gën a cher ci askan wi, muy ci borom facture yi, muy ci borom woyefal yi, ndax xam naa ne ku ci nekk xam nga la ngay daj ci woyefal. Loolu tamit métti na, diis na ci askan wi. Léegi nag ci contexte boobu ñu nekk, wax dëgg Yàlla, dañuy soxla loxo bu oyof, parce que dafa diis instant bi ci nit ñi lool, diis na ci borom kër yi, diis na ci ñiy wut, diis na ci ñi nga xam ne yor nañ këru liggéeykaay. Instant bii ñiy fayeeku salaire le premier, waxuma bëri wuñ de, waaye mën nañ leen wàññi, parce que instant bii nit ñi pour ñu fay sax ci échéance fin du mois, il faut ñu dawal ay jours ndax mënuñoo fay à temps. Loolu doon na jafe-jafe, parce que entreprise su teelul fay, loolu dina impacter ci liggéeykat yi, ndax liggéeykat yi ñoom am nañ charge yoo xam ne war nañ ko couvrir, te ñooñu ñuy couvrir leur charge, loolu la ñuy yaakaar ñoom it pour yor ci seen kër. Xam nga affaire bi chaîne la. Su méttee ci kaw rek dafay dem ba feeñ ci suuf. Donc loolu yëpp lu mat a bàyyi xel la. Te face à cela, lan lañ am? Des querelles politiciennes yoo xamante ne ay tiraillement la, ay jàppal ak yow yaa war a def lii, alors que askan wi nga xamante ne ñoom lañu war a sëgg ci seeni jafe-jafe, kenn fekk si wu leen si. Ñu ngi ci période du gàmmu, jamono yi ñu bëri bëgg nañoo dem ci fi nga xam ne fa lañ yaakaar di fa jokku, mais est-ce que préparatif yi demee na noonu comme ni mu daan demee? Nit ñi, est-ce que ñu ngi xotti? Est-ce que ñu ngi defar seen bopp? Est-ce que li mu laajoon ci wàccaay ñu ngi koy mëtal? Loolu yëpp ay jafe-jafe la. Donc vraiment les Sénégalais, jiite leen pourtant jafewul, parce que ñu mën a muñ lañ. Sénégalais jiite leen jafewul, xëy na wax ji bëri na rek, mais duñu nekk di dowal yenn exigence yi ci seen kanamu nguur, alors que dinañuy am jafe-jafe ak métit yu tar. Bu doon yenn dëkk yi, pour un tout ou un rien nga gis ñu reyante ci tali bi ne li ñu bëgg na am, wala ñu rey wala ñu taal dëkk bi. Mais sénégalais au moins day dem ak muñ, te loolu dara warulu ko, mooy cette foi yi nga xam ne moo nekk ci ñun. Te foi boobu lu ko indi ci suñuy xol mooy suñu kilifa diine yi, parce que bi diine gi wàccee ba pare, tarixa yi ñoo ko jëmbat ci xol yi. Ku nekk gis sa bopp ci gëm Yàlla, ci gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñii war a gëm tam Yeesu Christa gëm ko. Donc ñi nga xam ne ñooy relais religieux yi, ñooñu dañ leen respecté, parce que comportement ñenn ñu bëri ci askan wi dañ ciy jouer lu bëri. Les daayira, lan la ñuy tàggat ci nit ñi? Topp seen diine, am yar, am un bon comportement, di nangu dogal. Yooyu yëpp buñ koy xeeb, nañu dooleel ces guides religieux, mais aussi nañu seet lan la ñuy mën a yombalee askan wi dund gi, parce que aussi li ñu naan li raam ci ñag bi la jëm. Nit ñi bu ñu demee ba mënatuñ, mën nañoo am leneen lu ñu doxalee, te yaakaar naa waruñ faa yegg. Nañu jël les priorités de l'heure, ñu teg ko ci suñuy kanam, ñu jiite yombal nit ñi lu ci bëri, parce que jamono yi mbir yi tar na de, Fatima. Mbir yi tar na lool. Te Sénégal léegi, pour nga dem ci service étatique, dafa mel ni y a des personnes non grata. Et bizarrement, su fekkee ne yow jàpp nañ ne yow ci projet bi nga bokk, bu la neexee mën ngaa lambar lambar fu la neex ci direction yi, ministère yi, mais bu jàppee ne yow bokkoo ci projet yi, amoo sañ-sañu lambar lambari foofu. Alors que loolu état la, loolu ñëpp a ko bokk, ndax ñoom la leen fa taaj mooy sa pepp ak sama pepet ak ñun ñëpp suñu pepet.
Ñun ñëpp li ñuy joxe ci impôt, di ko fay ci taxe, ba ci tàngal bi ngay jënd ci boutique bi, loolu la état di dajale di ko dundee. Kon état, ku ne am nga sañ-sañ ak fitu li nga soxla ci service am nga dem laaj ko ko. Parce que on est tous des citoyens sénégalais, mais malheureusement dafa am ñoo xam ne gisee wuñ ko de la sorte. Dañ jàpp ne ñii ñooy les personnes qu'il faudra marginaliser, étouffer ba duñu gis seen bopp ci réew mi. Ñii ñooy ñi nga xam ne dañ leen war a promouvoir, ñu gis seen bopp ci réew mi. Et bu loolu duggee, injustice sociale fa lay commencer, frustration yi commencer, ñu koy développer. Te yaakaar naa ne on a besoin d'autre chose.
Am na solo, Ndeye Fatou, ci kàddu yooyu nga xamante ni je pense bien que ne moom mooy doon itam sunu deuxième thème bi, muy situation socio-économique bu réew mi ak njiitu réew mi nga xamante ne nee na ëllëg ak jàmm dina janook askanu Sénégal. Ci loolu nga xamante ne moom la ñu wax, peut-être dina am, am du am, waaye day coïncider également le 12 septembre. 12 septembre également di date woo xamante ne ñu ngi koy xaarandi ginnaaw moom la ñu jàpp am déet, dinañu tas Assemblée nationale wala déet, ak itam datub le 13. Bamba, ci janook li lee di rek askanu Sénégal, ponk yu bari itam ñu ngi koy mën a xarandi ci njiitu réew mi ginnaaw li ñeel wàllu Assemblée nationale d'abord.
Waaw, lu si mënta xew moom, président bi ngi wax si contexte bu difficile. Xaw ma nag ba xam nan lay def ba wax ak sénégalais si contexte boobu, parce que fi mu toll nii ak li fi xew, comme ni ko Ndeye Fatou énuméré yëpp, contexte boo xamante ne sénégalais yëpp fi mu toll nii ñi ngi si wàllum ñi nga xamante ñoo ñàkk seen bakkan si li nga xamante ne mooy si mbënn bi foofu si Mbuur. Contexte boo xamante aussi sénégalais ñi ngi si ay jafe-jafe yu métti yoo xamante ne wax na ko, la vie est tellement chère, dund Sénégal léegi difficile na trop, parce que dëkk boo xamante ne li may yàgg di wax, amul job te amul coob, parce que lekk sax ba suur sax léegi du ñëpp koy def. Parce que xam nga li gën a garaaw, Ndeye Fatou, mooy dañoo dem ba tollu foo xamante ne sénégalais sax dañuy demee sac, mais ñiy lekk sax ba suur këll sax bëreetul.
Il vivote.
Voilà, am na ñoo xam ne dañoo dem ba léegi sax liggéey dañ koy taaba taaba. Te li gën a garaaw mooy ñi gën a garaaw, mer bi gën a garaaw mooy la colère sociale. Mer bi gën a bëri, ñàkk liggéey moo ko andi, ñàkk am looy def, ñàkk am looy occupation. Moo tax ñun ñi ñu bëree ba dañuy mer te doo xam lan moo leen di merloo. Dañuy bañ nit te doo xam lu tax ñu bañ nit. Dañuy vote sanction parce que dañoo amul si luñ jàpp. Mere li fi xam ne mooy noonu la dund gi di demee, mere li nga xam mooy dëkk bi ni muy demee, ñuy wax waxi rupture. Moo tax ngay dégg baatu rupture mooy am, mooy li fi xew neexatuma, li fi am neexatuma, fokk mu changer. Xaw ma nag ba xam président bi ban nan lay waxtaanee suba ak askan bi, xaw ma nan la koy defee, mais en tout cas na jéem a am li nga xamante ne aussi mooy les verbes pour mën a fexe ba dugg si xelu sénégalais. Et c'est important, na fexe ba xam moom nan lay mën a fexe ba captiver sénégalais, na fexe aussi ba fexe ba gën a yeewaat yaakaar, ba gën a dekkel li nga xamante ne mooy yaakaar, parce que am na nooy waxee rek, sénégalais yi dinañ gën a blessé, dinañ gën a am blessure et puis surtout nag li nga xamante mooy gouvernement bii nii, saa bu si kenn waxee rek yow nga am loolu si gën a métti. Bu rek démb la fi ministre de la santé wax, sénégalais yi ba ñu ngi naqalu kàddum googu noonu. Yenn saa yi nga gis beneen ministre bu ñëw wax, sénégalais yi gën a naqalu seen kàddu. Ma ne bëgg démb aussi dafa ab DG toog ne bu fekkee da ngeen a xaar appel ak candidature, xaw ma dem leen ci li nga xamante mooy météo ak leneen.
Chef de quartier.
C'est-à-dire xam nga yooyu noonu mooy andi frustration. Moo tax ma ne man de xaw ma comme c'est un planning qui a été posé. Su ma doon président bi, du ma wax ci contexte yi. Li sénégalais gën a soxla peut-être que mooy mu ànd ak li nga xamante mooy naqar gi nekk en deuil ba mu.